Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, 30 simili moo toftalu ci 18 heures. Xibaar yi dañ koy dooree ak accident bu métti métti bi am tey jile fële ca Sibassor, booy dugg ca dëkk boobu nekk ca département bu Kaolack. Ñetti nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken, juróom-ñaar am ci ay gaañu gaañu yu métti. Benn taxi bu bàyyeekoo woon Gànjaay moo doon moytu benn sareet, noonee la mbëkkante ak benn oto bu bàyyeekoo woon Sangil doon jëm si fii ci Ndakaaru. Ñi amee ay gaañu gaañu yabal nañ leen ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass ba ca Kaolack. Ñu waxaat ci lakk ba amoon ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère, ba ñeenti liir yu tooy xepp ñàkk ci seen bakken. Ñetti nit bokk na ci directeur bi tekki ndombol tànkam, ñoom lañ ciy tudd. Ñu ne dañoo wane ab càggante ci mbir moomule ak it néewal solo yëf yi. Am na ab information judiciaire bu tribunal grande instance bu Louga ubbi ci mbir mi, te élément yu njëkk yu enquête bi li muy wane ni mooy lakk bi mënoon nañ ko moytu. Dañ ci ànd ak Ibou Kane. Kanam tuuti lay doon. Ci lakk boobu la ñuy desandi ba léegi. Am na ku jiite woon hôpital principal, hôpital bu Grand Yoff, nekkoon Ogui te mu nekk léegi Idrissa Pouye, colonel Babacar Ngom. Moom la mu wax mooy matériel bi ñuy jëfandikoo ci bërëbu fajukaay yooyu le lu ci bëri moom mooy waral ay jéyee di am, niñ ko nemmee ko woon ci hôpital Magatte Lô ba ca Linguère ak lamp yi ñu fa doon jëfandikoo. Moom colonel Ngom jàpp ni faw ñuy def ay liggéey laata ay jéye yu ni mel di am. Dañ koy déglu ci micro Fatou Kiné Dem ak Mbaye Diouf.
Un lit de néonat, c'est un lit qui est assez spécial, avec des lampes LED, tàngaay boo xam ne bi du lakk, dina indi chaleur pour chauffer bébé bi, mais on n'a pas besoin d'une lampe boo xam ne bi boo ko tegee ci tissu mu lakk ko. Loolu moo am foofu. Une lampe à incandescence mooy lampe kër yi lañ jël teg ko fa, teg ko moustiquaire, mu lakk ko, ou bien mu lakk mousse bi, ou bien mu lakk lal bi. Kenn nekku fa, surveiller wu ñu affaire bi law ba mën a am loolu. Normalement waroon na am sax des moyens de lutte contre l'incendie. Une fumée, quand ça dégage, am na lu war a takk, lu war a signaler ay affaire yu mel noonu. Quand en parlant d'infrastructure, kër léegi tabax yi ñu war a tabax yooyu daf ko war a am pour lutter contre l'incendie yu ma noonu. Ay njumtukaay yoo xam ne yi war nga ko xalaat. Loolu di ñaan nag mu bañ a am, mais donc il faut nga xalaat ko léegi. Bu fekkoon ne defoon nga simulation, def am les précautions préalables pour prévoir un incendie et l'éteindre, loolu du am. Bu fekkee ne bu amee rek, ñu ne incendie bu commencé rek, lii la, le personnel de proximité est formé pour tenir un extincteur. Déjà extincteur rek am na ñoo xam noonu la ñu ko tenir si hôpital. Loolu yëpp nag ay formation la.
Seen kéem kàttan ngir liir yu tooy xepp yooyu lay gane si àdduna ci anam yi mu gën a baaxee, mu di sage femme yi. Tey jile mooy bés bi ñu leen jagleel ci àdduna wërngal këpp. Thème bi ñu tànn tey ren jile mooy xayma gi, fexe ba gën leen dooleel ñoom sage femme yi. Ki jiite association bi fii ci Sénégal, la mu bëgg mooy ñu recruter personnel bu doy, rawatina ngir fexe ba soxna yi ak seeni doom di mën di mucc. Bigué Ba Mbodj moom moo jiite association bi ci micro Cheikh Diop ak Amadou Ba.
Parce que Sénégal pour le moment toll na ci ay résultats yu probants, mais malheureusement résultats yu baax, parce que boo xoolee décès yi dafa jóge woon ci, par exemple boo ko xaymaa ci benn lim bi mu nekkoon, pour ne pas que chiffres yi ci wolof nit ñi duñ ko comprendre bu baax, wàññeeku na, xaaj nañ ko, xaajaat ko ñetti yoon ci fi ñu toll léegi. Mais war na mën a gën a ëpp loolu su fekkee ni comme ni ko thème bi waxee, comme ni ko ñiy saytu ci mbirum liggéey bi wax ka, bu nu yokkee sage-femme yi ci gox goxaat yépp, jigéen bu nekk buy wasin dana mën a mucc ci jàmm, waaye Yàlla dina ko mën a dimbale que doomam boobu tamit buy ñëw, buy gane àdduna, mu indaale bak.
Ci bés bi ñu jagleel sage-femme yi, sunuy reporter dem nañu ca village ba ñuy duppee Mbarigo nekk ca Ndar. Ñu daje fa ak benn sage-femme bu di ab jàmbaar lool. Moom daanaka diggante 2014 ba ren jile rewle na lu toll ci 4000 ci ay jigéen. Dieynaba Diop lay wuyoo. Yenn saay wala boog lu ci bëri mu am mbégte bu defee liggéeyam ba noppi, waaye yenn saay tamit naqar dab ko, rawatina bu fekkee ab liir daf cee ñàkk bakkanam wala sax yaayam ci boppam. Reportage Ousseynou Diop, Habib Seck.
5 fan ci weeru mai la ñuy amal journée bi ñu jagleel ñii di ay sage-femme. Ñu nag ñoo xamante ni ñu jàmbaare lañ, rawatina ci dëkk dëkkaan yi. Mbarigo benn dëkk la bu nekk ci diwaanu Ndar Géej. Fii ñu fekk fii benn soxna, turam Dieynaba Diop. Ci atum 2014 ba léegi la fi ñëwoon.
Fii ba 2014 laa fi ñëw si di poste de santé bi, waaw.
Le 12 avril 2014.
Liggéeyam dañ ko ràññee ndaxte moom Dieynaba daanaka lépp lay def.
Maay def consultation prénatale maag sama yeneen ndaataangoo sage-femme, accouchement yi aussi ñoo koy def, vaccination bi aussi ñoo koy def. Comme daanaka jamono yu ñu toll amuñu infirmier d'état, donc consultation xale yi tamit mag ñi ñoo koy def.
Sage-femme bi ci gox-goxaat yi dañ ko ràññee, xam ko itam. 7 at yi mu fi nekk, lu toll ci 4000 ci ay liir jaar nañ ci loxoom.
Nga xaymaa daal comme ci at bi dinañ def lu plus de 500, daanaka léegi daal ñu ngi ci 4000 et quelques moom liir am nañ ko fii ci dispensaire Mbarigo. Am na ñoo xamante ni sax dispensaire bi couvriru leen, waaye fii moo gën a jege pour faj bi, donte fii ba Ross Béthio am na ñoo xamante ni dispensaire la ñuy wàcc si di faju.
Mu mel na ñoom liggéey bu mucc ayib la ñuy def ci gox-goxaat yi. Waaye bu fekkee ne Dieynaba Lexa dina bégloo waayjur yi, li koy gën a metti mooy bu kenn ci ñoom wàññeekoo.
Nit mu nàcc si nàcc bu jéggi dayo, ñu yóbbu ko hôpital Ndar, mu ñàkk bakkanam. Defe naa ne daal liggéey bi daal ak lu ma ci sonn ak lu mu bari bari bari, loolu mooy jafe-jafe bu ma gën a naqadi ci liggéey bi. Loolu daanaka daal bu ñëwee si man moom dootuma bëggati dara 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 daal.
Ñëwee dal la toppatoo, li war si lu war si yow yëpp danga ko def. Am na yërmande, yëg na nit, dana foo dana ree, amul benn problème wax dëgg yàlla.
Dëkk bii di Mbarigo, sage-femme bi bés bu ne jigéen ñu bare lay dalal. Ci région bu Saint-Louis, 244 ci sage-femme la am. Waaye nag ñoom ay jàmbaar fàq tëdd lañ, ndaxte liggéey bi ñuy def guddeeg bëccëg lañ koy amal ngir mën a jox bànneex jigéen ñi ginnaaw ba nu wanee lor.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Dañu dellu si fii ci Ndakaaru ak mbootaay bi ëmb woy jëfandikoo yi ci réew mi yëpp. Ñoom la ñuy ñaawlu mooy yenn ci li nit ñi di jëfandikoo te ñu nemmeeku ci ab yokkute ci ay magasin. UNCS ne dañuy taxawal benn comité ñuy topp njëg yi ci marché bi fépp ci Sénégal ngir ñu bañ koo jéggi njëg yi ñu fi tëral. Ñuy woo it état bu Sénégal mu lijjanti marché bi bu baax a baax. Alassane Bathily moom mooy coordonnateur ndaw yi bokk ci Union nationale des consommateurs du Sénégal ak Maymouna Ndiaye, Youssou Baro.
Déjà dinañ bindi bataaxal, je crois, ci yi nga xam te ne mooy l'autorité compétente, parce que ñu ngi jëm ci Korité te ñu ngi aussi tamit nekk ci li nga xam ne mooy nekk Ramadan. Ñëpp xam nañ ne tey li nga wax rek période de grande consommation la, ñëpp dañuy soxla denrée de première nécessité yi. Donc di wax ne rek état bi aussi na réguler, parce que régulation bi tamit dafa laaj suivi, parce que ñoom ñooy réguler le marché. Mais bu fekkee ne aussi tamit dans les quartiers ou bien dans les endroits du Sénégal, maanaam ci gox-goxaan yi, commerçant yi wala respecté wuñ li nga xamante ne mooy prix yi nga xam ne moom la fixé. Donc je crois que ñoom war nañ sévir, war nañ xool naka lañ war a def ba ñooñu respecté loolu noonu, parce que askan bi tamit bon sonn nañ. Ñoom bu ñu wàññee te commerçant yi wàññiwuñ, daanaka population bi duñ.
Ci seen conférence de presse boobule, waa UNCS def nañu xayma ci émeute yi fi amoon ci weeru mars ak yàqu-yàqu yi mu am. Ñoom nee nañu nag bëggatuñoo gis lu ni mel, ba tax na door nañu benn campagne ñu duppee ko "Bu kenn laal sama moomeel". Coowal suuf lu ñuy faral di dégg la ci réew bu Sénégal, te ñaare li koy waral mooy ñu ci bëri duñu xam loi bi lam ca wax ak collectivité territoriale yi deful seen liggéey di waxtaan ak askan wi, wax leen lan moo leen di xaar ci mbir moomule. Fat Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy dem nañu daje ak ñu seen xam-xam màcc ci wàllum suuf. Reportage.
Suuf nekk na loo xam ne jafe-jafe la fii ci Sénégal. Ay conflit nag dañ ko fi faral di nemmeeku boo xoolee ci dëkk yu bari. La koy faral di indi nag moom moo di ñàkk xam loi bi nga xam ne moom la ñu tëral sur le foncier.
Loi bi nga xam ne loi yi ak texte yi nga xam ne ñoo tax ñu mën a yore suuf, xam nan lañ koy joxee, nan lañ koy occuper, yan type de titre nga war a am pour am droit ne fii maa ko moom wala fii man lañ ko jox. Su fekkee dañ ko bind ci làkk boo xam ne du sa làkk, dafay déjà day nekk benn barrière, première barrière.
Ndax ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñi nekk ci dëkk yooyee que ni li nga xam ne moom moo di suuf ab ndoneel la, moo tax ngir réformer nag dina metti loolu ci nguur gi lee.
Parce que enjeu yi dafa bari te yu nekk ci biir dafa bari te dafa mooy lu ñu woowee bombe à retardement. Moo tax nag dañu war a xoolaat, saytuwaat suuf soosu, naka la ñuy def pour que anam bu ñuy joxe suuf mu nekk anam bu transparent.
Te it ñi nga xam ne ñoom ñuy administration, maanaam collectivité yi nekk foofu ci dëkk yooyu it, li nga xam ne moo di seen liggéey parfois duñ ko def.
Bu fekkee ne ñi xam loi bi ci boppam, ñoom ci seen bopp dañu koy teggi wala dañuy def leneen pour gën a gaaw, Wala ñuy estimer que ñoom dañuy yem strictement ci ne loi bi nee na nañ informer, mais nañ ko def ci tubaab te duñu wàcc ci suuf wax ak nit ñi làkk bi ñuy dégg.
Ba tax ni jamono ji benn solution rek moom moo fi am, moo di waxtaan, waxtaan ak ñëpp nag ci li nga xam ne moom moo lënk suuf fii ci Sénégal.
Communication bi lu am solo la ci. Je pense que communication surtout ci langue nationale, ci ñu koy wax ci wolof, ci làkk dëkk yi nga xam ne fa ci la ñuy dégg.
Jërëjëf Fat Bintou Konté. Port ba ñu sanc fële ca Sendou, ca wetu Bargny, foofee dina noppi ci atum 2022. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp gi ak lépp lu tukkee ci géej gi dem na xooli chantier yi. Moom Aliou Ndoye di rafetlu bu baax a baax liggéey baak fañ ca tollu. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samba.
Amal ñu samp ko ci lu tollook 483 hectare. Port vrac yi ak minéralier bu Sendou Bargny, ñetti pôle ñoom ñoo fa nekk. Benn bi ñu daal di koy jagleel li nga xam ne mooy céréales yi, ba ca des wàllu hydrocarbure, bi ci des nag wàllu industrie yi. Bu lépp ñoŋee, projet bi nga xam ne ay privé ñoom ñoo ko amal dina mën a pare fii ak atum 2022. Wante nag data boobu faawu yenn gàllankoor yi nga xam ne moo téye projet boobu ñu daal di koy dindi.
Doon wax mooy que ni pour liggéey port bi mën a continuer, soxla nañ ndox. Donc il faut que loolu ñu régler ko, parce que am na loo xam ne état la war, am na loo xam ne promoteur privé bi la war. Am na ay électricité boo xam ne foog naa loolu sax yemb na, parce que Senelec am na lu mu ci def. Foog naa haute tension beeg yooyu indi na ko ba ci port bi. Donc am na pàcc yoo xam ne ci échange courrier yi ci gàtt gàtt ni am na yoo xam ne quasiment commencé nañ ko saafara.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu pêche ak koom-koom bi ciy génne mi doon visiter chantier boobule di xamle ni li mu gis ci liggéey bi dal na xelam.
Port ultra moderne la. Jetée bi nga nekk ngeen gis ni mooy que ni bateau bi du dem soxla dem ñuy draguer, muy dem ba ci quai yi fële. Biir géej lay taxaw, wàcce li muy wax automatiquement, loolu dem ba ci fi ñu koy stocké.
Projet boobu nga xam ne nag doomu Sénégal yu bëri ñoo cay liggéey doon leneen loo xam ne indil na mbégte Aliou Ndoye.
Société yi ñu gis fii yi tabax ay société sénégalaise, parfois même ay SARL. Loolu jaro sant yàlla la. Nga gis ay expertise yu am solo yoo xam ne ba ay yooyu dañ koy def di ay soudure avec des robots, ay société sénégalaise ñoo koy def. Loolu am na en tout cas jar titre la boo xam ne war nañ fier di ko wone.
Am ndaje boo xam ne ñëpp ñi nga xam ne nag projet bi daf leen a soxal dinañu ko amal ngir daal di xool naka la ñuy mën a joxe ndàmpaay ñi nga xam ne dañu ko yeyoo.
Ndàmpaay boobu mu wax Abdou Diouf, ba ñuy tëral projet bi am nañu ci loru, ñenn ñi ay baykat lañ, ña ca des ay càmm lañu. Ab diir a ngi nii ñuy topp ci ginnaaw ndàmpaay yooyu le, waaye jëwriñ bi mi ngi dalal xel yi, nee na lu yàggul dara dinañ ci indi saafara. Aliou Ndoye la ñuy déglu ba léegi ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Waaw, ndàmpaay loolu it awma ci tiitaange, parce que lu ñu day du ay ndàmpaay ñoo ñuy freiné. Bu yéexee it danañ xool fan la yéexee pour ñu teggi ko, parce que loolu mooy instruction chef de l'État. Te foog naa ni joxe na bu dul benn di ñaar di ñett ay instruction pour que loolu féete ñu ginnaaw. Kon loolu it bu ci réunion bu ñu ciy génnee léegi dañu am une vision bu leer ci wàllu woowu. Kan la ñu war a dàmp, fañ toll, jox nañ la ko am déet. Est-ce que am na lu des, est-ce que am na ñu ñu war a waxtaanal, parce que apparemment problème de sécurité am na yu des. Yooyu ñu xool convenablement nan la ñu fexe ba askan wi nga xam ne moom la concerné mu nangu ko, parce que aussi ñoom la ñuy liggéeyal te bëgg nañ ñu porter projet bi, parce que jàpp naa ne bu ëllëgee fii ñoom ñoo ci war a njëkk gis seen bopp balaa keneen di fi gis seen boppam. Am na ay électricité boo xam ne foog naa loolu sax yemb na. Ndox mi la loolu voirie yi nga xam ne war na contourner port bi, continuer assurer desserte bi, donc bañ a enclaver ville yi nga xam ne ci ñoo ko wër. Loolu it lu yàkkamti la, parce que sinon day gàllankoor liggéey port bi.
Ñu wax ci agence sénégalaise bi ñu dénk promotion tourisme fii ci réew mi ak Air Sénégal SA. Ñoom dañoo xaatim benn déggoo ngir lëkkaloo liggéey. Lañ ca namm mooy fexe ba Sénégal ñu bëri ci àdduna mën koo xam, mën di fi ñëw di fi noppaliko wala lu ni mel, te lépp lu ci tukkee ci wàllum koom-koom askan wi mën cee jëriñoo bu baax a baax. Cérémonie bi mi ngi amoon tey jële ci suba ci makkaan bu Air Sénégal SA. Aminata Mbari Sow, Youssou Baro.
Signature convention la diggante Air Sénégal SA ak agence sénégalaise bi yore lépp lu jëm ci wàllu promotion touristique fii ci Sénégal.
Te ñu daje fii tey nag pour célébrer li nga xam ne lëkkaloo bi Air Sénégal SA ak agence sénégalaise de promotion touristique jëmmal ci benn convention pour ñu ànd di liggéey, di gën a fësal li nga xam ne mooy destination Sénégal.
ASPT ak Air Sénégal nag dañu war a ànd, ndaxte seen rôle mooy fexe ba tourisme ak transport aérien développé fii ci réewu Sénégal.
Ñaari structure nationale yi de fas yéene boole seeni yoxo ngir gën a taxawal tourisme Sénégal ak destination Sénégal.
Air Sénégal ak ASPT dinañ ànd dem gis leen ñoom ku ci nekk, fexe xam nu ñuy doxalee liggéey bi ba tourisme ak transport aérien fi ko état Sénégal ak suñu autorités yi bugg jëmal mu yegg foofu.
Dëkk boo dem rek comme destination touristique, soo jëlee Maroc, Royal Air Maroc moo lëkkaloo ak service tourisme ba di développer dem beeg dikk ba ci réew ma. Nga jël les Canaries, Binter moo ànd ak ñoom di def naka noonu ci tourisme bi. Kon nag yoon la rek Sénégal ànd ak Air Sénégal def ko nga xam ne mooy sa compagnie égérie.
Bu ñu jógee ci signature convention bi le, daañu dajewaat ak ñi nga xam ni ñoo ŋànk wàllu tourisme ak tamit lépp lu jëm ci wàllu transport aérien fii ci Sénégal.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow, fii la ñu yem ci xibaaru marax yi. 20h incha Allah di ngeen ànd ak Chérif Diop ci journal bi en français. Di leen ñaanal ndogub jàmm ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.